Sëñ bi, ñu nekk ci kii bi, dernier kii bi, jàpp nañ ne nit ñi dinañ màggal si, ndax Mbàkke Kajoor mi ngi nekk ci Kajoor la nekke, tur wi sax wuy si na ko, Mbàkke Kajoor, nekk ci diggante Cilmaxa ak ay Daaru Marnaan ak côté yooyu Ngaay. Ndax tëli yi nga xam ne fu leen yu bàyyikoo, nit ñi bàyyikoo Louga ak Ndar ak fu nekk ak Ndakaaru, ndax yoon yi mën na noo wax ne yoon yu baax am na foofu ci dëkk bi côté boobu?
Ah déedéet nag, Touba rek nga mën a wax, nga mën a jóge aw ci yoon wu baax ba yegsi, wala nga jóge Louga teggi daaru jaari Daaru Musti aw ci yoon wu baax ba yegsi, ndax diggante Mbàkke Kajoor ak Sagata ran la, ñoo ngi ñaan mu ñuul. Diggante Kër Ngànna, boo jóge woon tey wàcc autoroute ba, jaar Kër Samba Kan, ñëw Mbaba Garage, ran la ba Kër Ngànna. Kon am na diggante boo xam ne neexut a jaar, te foofu mooy fi gën a gàtt ci ku jóge woon Dakar tey. Bu fekkoon ne tey diggante Kër Samba Mbaba Garage ak Kër Ngànna dafa am tali rek, boo wàccee Touba Toul ci autoroute bi, Kër Samba Kan nga ñëw, ñëw Mbaba Garage, jaar Kër Ngànna, daal di ñëw Thielmaxa, daal di dugg Mbàkke Kajoor. Nga xam ne daanaka la lay jële Thiès yóbbu la Touba, indi na la Mbàkke Kajoor. Kon benn nga ci foofu. Bi gën a garaaw nag moom, nga xam ne moom moo nekk ci xoli ñëpp ñëpp, moom la ñu jooye ko yuxu, te ku nekk yaa ngi cay loru. Mooy ba jóge Ngaay jëm si Cilmaxa. Ndax kenn daa musta gis tëli boo xam ne dafa ñuul kukk, ñu xolli ko ba mu xong ci xolli tëli bu ñuul. Man la ma xamoon tëli day xong ñu ñuulal ko, waaye tëli bu xong, tëli bu ñuul ñu xongal ko, man ci boobu laa ko jëkk a gise. Man waxuma sax rey gi mu rey économie ba ci foofa. Marché Pekes bokkoon na ci marché yi man te fi ñu toll ni bu yoor yooree fa la neex dox, te bu njëkk bu ñu julli bu yoor yooree foo sànni mbatt mu tax lu waay yor ak foo mën a jóge da nga ko andi Pekes, waaye kenn ñëwatul ndax yoon bi. Mboolem dëkk yi nga xam ne dañoo dëkk ci kaw yoon wi itam, boo laloon ab dorop tey jii am ñaari fan yoo xam ne duggoo ci néeg ba, boo ñëwee day xong ba mel ni carrière bi ci biir. Boo sa fauteuil yi noonu lay mel, sa ak basang ak lu mu mën a doon loo teg rek noonu lay mel. Bu fekkee ne da ngaa toog ci biti di féexlu ba suba sax, daanaka boo xaartandikoo day xonk ndax pënd bi ak raana bi. Am nañ jigéen ñoo xam ne dañ leen di jël di leen évacuer, ñu am doom ci yoon wi, ñoom mën nañ caa des sax wala seen doom ja des. Waaw, am na ay kilifa yu baree te bare yoo xam ne tamit ci yoon woowu la ñu accidenté, seen accident boobee daanaka ca la ñu jaare ba génn àdduna. Mën naa cee joxe misaal mi gën a gàtt ak sëñ Abdou Khadim moom sëñ Bassirou Khoudia, màggalu Tuubaa la jóge woon, dikk ba génn Thielmaxa accidenté fa, accident boobee daanaka mën nañ ni moo ko yóbbu. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Li fekk yoon woowu moom li fiy xew moom ku bëgg a wax lépp sax maar day tali, wante nag bon booy jàmbat di jàmbat bañ wax la ca loo lu la yaakaar loo, boo soxlaa dara di ko wax tey waxal ñëpp bañ wax la ca lu la yaakaar loo, loola itam nag war nga koo leeral nag, ndax bu dul lool dafay mel ni yow yoon wi waxoo pour ñu defar ko da ngay xarab. Te ñun amuñu xarabuñ kenn. Waaw, nu waay nu Yàlla melal nit neex na. Waaw, ku nekk la fa Yàlla def ak ku ne na la Yàlla def loola neex na, ndax bu naqaree itam mun nootee moo am. Waaw, moo tax lii ñuy wax nii nañ ñëpp xam ne boo defoon micro trottoir ca Kajoor di laaj, kenn du ne li sëñ Baara wax ànduma ci wala waxlowuma ko. Kenn nag du góor du jigéen du mag du ndaw du sëriñ. Te itam fo
Tëli bi diggante fan ak fan nga wax ne ba foofu ba fan moo mel noonu, diggante fan ak fan ba man?
Boo jógee Ngaay.
Waaw.
Ba ñëw Thielmaxa. 42 kilomètres la.
42 kilomètres.
Waaw, am na at moo xam ne CRD Màggalu Tuubaa bañ koy def. Dama leen ko faax fekk booba Macky Sall day dem Daaru Musti, au lieu ñu jaarale ko foofu mu xam la fa ne ñu wërali ko jaarale ko Kébémer, jaarale ko Ndoyeen, mu wër a wër a wër ba daw presque 200 kilomètres, te bu awoon fii 42 kilomètres lay def. Waaw, dénoncé naa ko ba dénoncé ko ci réunion Màggalu Tuubaa pour nit ñi xam ne du ñii dañoo ñëw may dénoncé tali bi. Tali bi dénoncé naa ko ci Macky Sall lu mat 2 at ba jàpp 3. Lu la ma ca wax sax waxaguma ko ñii.
Yaa ngi doon waaw.
Pour loolu itam damaa bëgg mu leer ci boppi nit ñi.
Waaw, leer ne du da nga koo wax ci cadre politique, waaye yow ci cadre.
Déedéet, du cadre politique, du cadre opposite, du cadre jàpp kii ak bàyyi kii ak nangam. Cadre bi ma ko waxee mooy cadre sëñ Baara mi ñu meññ. Sëñ Tuubaa ko digaloon mu ñëw Mbàkke Kajoor. Mu toog Mbàkke Kajoor ba fi la ko Yàlla moome. Ñun tamit suñu bàyyi digal ñu ñu dem Kajoor ca Njogomaay. Ñu fas yéene toog fa ba Yàlla dina moom. Ah, fas yéene itam taxaw fa taxawaay bu mat sëkk itam. Te itam nit ña nangul na ko nag. Nangul na ko, ndax lii may wax ci rajo bi, bu ma bàyyee képp balaa suba, li may jot ci téléphone yoo nga xam ne ñoo may woo di ndokkeel ak ànd ci, di ma encouragé ak ànd ci li ma wax du jeex. Ndax damaa wax ne yoon woo xam ne tey boo ko nattee ca Daaru Musti ngay tàmbalee, ñëw ci Daaru Jóob, ñëw ci Fass Touré, ñëw ci Daaru Marnaan, ah, nga dem ba Cilmaxa ca Lat Joor, ah, boo doon dem Kër Ngaana tey foofu nga yow, boo doon dem Mewndu tey foofu nga yow, boo doon dem ci la ñetti Mewndu yëpp boo doon dem foofu nga yow, boo doon dem ci la foofu nga yow, ah, boo dee dem Ñaaxeen foofu nga yow, boo dee dem Jéemul foofu nga yow, boo dee dem Gàddeel foofu nga yow, Makka Mase Tend nekk foofu, Jéeri Joor Ndee la nekk fi, ah, foofu mbul ne fi la li fi ne li fi ne li fi ne li fi nekk lépp daal neexut a lim.
Léegi sëñ bi, yaa ngi doon junju dara nga ne am.
Xaadi ma Jaxate Kala fu mu dëkk, Maam Mor Anta Sali dëkk fa, Lat Joor dëkk fa, mbul ne fa, ah, Makka Mase Tend nekk fa, Jéeri Joor Ndee la des fa, ah, dëkku Alaaji Malik bi Njaar nda nekk fa. Foofu waa ji fan moo ko gën a riche ci Sénégal? Fan moo ko gën a riche histoire ci Sénégal?
Sëñ bi
ñooñu ma tudd noonu, ku leen ëpp qualité.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñëpp ci ngor lañ faatu ak diine.
Sëñ bi, ñu ñëw, yaa ngi doon wax léegi, daa mel ni da ngaa mel ni lu doon bëgg a wax, fer naa ci wewu kii ne ñi ngi koy bëgg a defar, dafa mel ni loolu nga junjun te mu meloon ni lu neex ci nopp nga bàyyiwaat ko, ndax loolu la nga bëggoon a wax?
Waaw. Déedéet, déedéet, bàyyiwuma ko lool kay.
Waaw, dama ne daa mel ni loolu moo tax ci nga jóge, ma ne loolu xabaar boobu bu fekkee am na nga nett.
Loolu kay bàyyiwuma ko, damaa wax ni Nit boo koy laaj di ko laaj ba mu ne la danaa la defal, wax la loo xam ne loo mën a dégg la.
waaw.
Noo fam yem. Cant dëgg dëgg, cant di teel na. Waaye nag kaddu yi ñu jot a dégg noo ngi sant, ndax gis naa fu ñu bind ñu ne ministre bi nee na budget 2026 bii dinañu ci defar tali bi, ñu ne 8 milliards 500 millions la. Fañ bind la ñu war a defar 2026 lépp tamit moo ci priorité, ndax mooy numéro, moom lañ bind numéro 1 ca kaw. Bi ñu demee CRD bi itam, gouverneur wax na ne jóge nañ Louga jëm Daaru Musti, Sonko wax ko ne ko, wax ko état bi yoon woowu ni mu bone, ba wax ko ne ko des na ci taxaw ba mu defar. Loolu itam gouverneur wax na ko. Wax itam lii ministre bi wax. Muy ñaari yuñ mën a dëgërloo yoo xam ne dañ demee ci CRD ba gouverneur bi wax na ko. Lenn li itam nag noo ko gis ñu bind ko ci internet yi. Ban lañ bind itam waxaat na ko fa. Ba ma jëlee kàddu ci CRD ba itam wax naa ne ah, mbir de boo koy jàmbat bañ ne la dana faju, jërul ngay sant 100% de. Waaye nag mën ngaa tàbbal pourcentage ci cant gi rek bañ xam ne liñ jot a wax yëg nga ko. Loolu wax naa ko ci CRD ba, loolu laay waxaat tey jii.
D'accord.
Waaw, noonu daal noo ngi am yaakaar.
Sëñ bi, kon ñu jeexale kàddu yi ci loolu nga wax, moom seen warugar la defar fépp fu kii dëgg la. Yéen ña fa dëkkee di muy son boo xam ne fa ngeen gën di ëpp di aw, yéen a koy gën di jàmbat, waaye nag lu nu war a defar la, mbirum Sénégal la te ñoom lan jox Sénégal. Fi nu koy tëjee mooy kon lan ngay wax ñi nga xam ne dañuy ñëw di màggal si ginnaaw yoon wi baaxul, yan tegte, yan conseil nga leen di jox pour ñu mën koo def ci wàllu daw ndànk ak si fexe ba jaar ci yoon yi gën a gàtt, lan nga ciy joxe?
Man kay bi may bala ma agsi ci loolu, li may jëkk a wax mooy képp koo xam ne da ngaa jóg di màggal si, ak ku mën a doon rek nag, moo xam ku yor sa oto bopp, moo xam kuy dugg, moo xam kuy wàll si, moo xam ku mën a doon, na sa xel dem ci li sëñ Saliou waxoon ne dafa bëgg góor Yàlla yiñ gërëmoon ba sëriñ bi ñëwee, ah, ku jëwati ci bis bi, jëf ci wala nga dox ci wala nga wax ci, nga am la ñooñu amoon, ndax Yàlla mi ko doon joxe dugg fi te ku ko laaj la bëgg. Ku fi ñëw na nga fi ñëw ci njub, na nga fi ñëw ci diine, na nga fi ñëw ci siraatal mustaqima, na nga fi ñëw ci yërmande, na nga fi ñëw ci taxawaay bu mat sëkk boo xam ne mooy taxawaay bu lislaam. Koo xam ne dëkk bee la tax a jóg rek, Na nga nekk ci loolu. Boo mënee jàng alxuraan boo duggee ci dëkk bi jàng ko, boo mënee jàng xasaayit jàng ko, boo mënee def istixfaar jàng ko. Boo ko mënut itam nga fexe ba bul lor kenn te kenn du la lor. Boobu mooy bi nga xam ne moo ci jiitu. Beneen bi ci topp nag mooy comme li nga doon fi nga jeexale rek. Mooy oto yi di chauffeur si, di transporteur yi, di ñooñ ñëpp, ñoom itam ñu xool seen diggante ak Yàlla, xool seen diggante ak seen traay bàmmeel. Alal adduna ji neex na lool, waaye dërëm boo ci am bu ëllëgee di nga wax foo ko jële, di nga wax foo ko def. Di nga wax foo ko jële, di nga wax foo ko def. Ndax kum doon ci nun suñu borom dana wéet ak yow ba nga den yow mii képp la Yàlla bind. Te itam fii kenn dëkku fi. Ndax yow suba goo xëyee di dàq alal, te sooy dee di nga bàyyi mébét. Ah, te dee moom suba gu xëyee di la dàq. Yow alal ji ngay dàq doo ko jot, te dee moom dina la dàq. Te fii ne boo amoon 100 avion, benn avion nga ca mën a yéeg, benn place nga ca mën a toog. Boo amoon 100 kër, genn kër nga ca mën a fanaan, benn néeg nga ca mën a fanaan ca biir kër ga, benn lal nga mën a fanaanaat ca biir néeg ya. Benn lal boobee fa tolloog sa bàmmeel nga ca mën a fanaan. Te loolu lépp dañ lay misaal ne lu mu bari bari fi nga koy bàyyi. Lu mu bari bari rek fi nga koy bàyyi. Te ku ne dinañu la audité. Amul kenn ci àdduna ku Yàlla may nga juddu, nga mus juddu, mus dee te deesu la audité. Audit ba te Yàlla moom kum audité, bu la bay bu la jéggalul ci yërmandeem daa la jàpp. Waaw, kon nag fexe ba sa lu baax ëpp sa lu bon ba Yàlla man laa jéggal ci yërmandeem, loola nit ku ne war na ko bàyyi xel. Te loolu yaa ngi koy jëfe ci àdduna si. Te nit ñépp àdduna dong lañ dëgmal la. Adduna rek lañ dëgmal ak alal. Adduna ak alal ak tur. Yaa ngi dégg barki dem ba tey coow yaa ngi ne kur. Maanaam lenn loo amul foo ubbi ña ngay wax. Waaye déggoo ñu tudd Yàlla fenn, déggoo ñu tudd yonent bi fenn, déggoo ñu tudd alxuraan fenn. Adduna si ci boppam moo àgg foo xam ne nit ñi seen mbiri bopp képp a leen soxal. Waaw, alal dong moo leen soxal. Àgg nañ ci daanaka fukki baat yoo dégg boo ko gëstoo juróom-ñettee du dëgg. Te xamuñu ne julli li muy baax baax bàyyi fena ko gën. Bàyyi fena ko gën.
Sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi.
Waaw.
Waaw, ñu jeexale ci kàddu yi yu mujj yi. Yaa ngi wan la ne jur ñu koy actualité bi xew diggante li nga xam ne moo xew ci réew mi, ñu bari di ko wax diggante président Bassirou Diomaye ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Coow li bari lool ci diggante bi. Yan kàddu yoo xamante ni kàddu yi ab sëriñ buy digal wala con Sénégalais buy gis am réew mel ni mu war koo yëkkati ca kàddu ya, yan lay doon yoo xam ne da nga koy jëmale ci ñoom ak peuple bi, mu doon kàddu yoo xam moom la ñuy tëjee?
Bon, man du ma benn, du ma politicien. Di ko ñaareel mooy jamono ji mel na noo xam ne loo wax bu subaa ñu daal di génn sa photo sax defi flash féetale ko foo xam ne bokkut ak yow fa ngay waxe. Man daal li ma mën a wax mooy Sëñ Tuubaa bañ ko laajee lu gën jàmm, dane ku ko gis nag ko wax. Alaaji Malik bañ ko laaj, Sëñ Tuubaa dane gisul lu ko gën fii, gisul lu ko gën fan jëm. Alaaji Malik bañ ko laajee dane ku gis lu gën jàmm nag ko wax. Te itam ñu booloo àndandoo liggéey Sénégal. Ginnaaw yaakaar amoon na ci ñoom ñëpp, yaakaar ji bañ a tas. Man daal lii moo ci sama kàddu. Waaw, ñu àndandoo booloo, bañ a tas yaakaar yi nit ñi, liggéey réew mi ba lañ séentu woon ci ñoom loolu nit ñi gis ko. Te itam Sénégal am jàmm, ndax jàmm moom ci la lépp xaj, leneen xaju ci. Te itam say njiit buñ nekkul ci jàmm, yow mën ngaa bañ a nekk jàmm. Képp ku jàpp ku tëdd ci sa lal, jàpp ne coow loolee la mel ndaw ndaw amut fu mu mën a yegg ba fekk la ci sa kaw lal ba, na nga xam ne da ngay nax sa bopp. Waaw, ku mën a doon nag na nga xam ne yaa ngi nax sa bopp. Ku ci nit ceel ku képp ku ko bàyyiwul xel, jàpp ne ña ko séq rek ci ñoom la yem, dañ nekk ca bopp réew ma, yow yaa ngi nax sa bopp. Waaw, ñun daal ñoo ngi ñaan Yàlla jubali. Waxuma leen ñu néew ma sax naan ay Yàlla jubali leen ñoom de, ndax Sénégal laay ñaan Yàlla jubali nit ñi. Ndax man bu may ñaan ñëpp laay ñaan. Maa ngi ñaan Sénégal yal na Yàlla jubali nit ñi.
Amiin, amiin.
Waaw, yal na Yàlla tàppe xol yi, yal na Yàlla yëkkati suñu économie, yal na Yàlla leeral xeli nit ñi ak xoli nit ñi, ba lépp loo nga xam ne da leen a war ci yiw, war leen ci mbaax, ñu def ko. Waaye nag ak lu mu mën a doon ci àdduna, nit ñi nañ bàyyi xel dëgg, nañ jiital dëgg. Nit ki boo dee jëf dëgg, di ko def, di ko wax, doo loru mukk, du tey du ëllëg. Lu mën a.